Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal ak. Tey dañ leen di waxtaaneel lu jëm ci affaire rab. Rab moom la olof yi di wax, moom la olof yi wax rab. Alxuraan mu tënk ko ci jinne. Rab nag, lan moo tax ñuy, maanaam ñuy wax rab? Maanaam rab, maanaam luy nekk ci àll la, moo taxoon ñu tuddee ko rab. Ngi dégg ni jinne moom moo tur bi, rab mooy li nekk ci àll. Rab nag ñu bari dañ ci waxtaane, mu nekk benn phénomène boo xam ne pratiquement nit ñi ñu ngi koy waxtaane lu bari, mais pour résoudre ko rek problème la. Rab nag, kenn ku ne, doomu aadama bu ne, Yàlla def la boole ak rab, maanaam jinne. Soit mu nekk di la defaral, soit mu nekk di la gàllankoor ci système bu mu mën a nekk. Moo tax rab, ñu bari dañuy wax ne damay faj rab. Rab kenn du ko faj. Rab danga koy jox li mu bëgg, mu jox la li nga bëgg. Dama leen di jox exemple boo xam ne maanaam mag ñi, lu tax rab daanu leen su woon sonal, daanu leen woon sonal, wala pour ñu faj ko lu am solo la. Jinne moom ci boppam, rab bi moom mu ngi lay gis te yow ci sa bopp gisoo ko. Kon kooku déjà problème la. Nit ki ngay gis te gisu la, kooku déjà problème la. Rab nag dañuy wax yan critère lay faral di sonal nit. Mën na doon ci ay gént yu demee noonu. Rab bu xesee, saytaane bu xesee nekk ci yow, maanaam yu bari def la ciy sonal. Ñii dafay tas seen yaakaar lu bari, ñii lu ñu yaakaar déjà du tabaarakalla daal, alhamdulillah. Ñii daf leen di tere pour ñu dem jaamu ji Yàlla. Jaamu Yàlla nag, soo ko déggee, bari na ay façon. Mu nekk ci wàllum sëy. Jinne, rab bi moom mën na laa yàqal ci sa wàllum am-am. Yooyu yépp, jinne mën na tënk sa wërsëg, rab bi mën na tënk sa wërsëg. Moom it ci boppam, en général, moom ci boppam mën na dox sa diggante ak nit ñi. Doo def loo xam ne lu nit ñi neex, dangay yaakaar ne nit ñi dañ laa bañ, fekk ñoom bañuñu la. Du loolu, rab bi moo lay jaxase ak ñoom. Rab daf lay tere jaamu Yàlla, maanaam lu jëm ci say diggante ak sa borom, moo xam say julli la, moo xam yeneen yi nga xam ne yooyu yëpp, ndax rab mooy ñëw si yow, dox sa diggante, di def, maanaam di mel ni kuy wax ci say nopp. Yow de nga am xarit boo xam ne leer na leen bëgg na ko, mu ne: "Ah, sa xarit bi dangaa ñàkk fayda, dugg na fii, génn na fii, yow kat lii ak lii, et cetera, tout ça la." Yooyu yëpp rab da koy faral di def nit. Rab am na benn critère boo xam ne it moom it c'est spécial, moo gën a sonal ci nit ñi ci jamono yi ñu toll nii. Rab boo xam ne maanaam daf lay def yoo xam ne fa tabaarakalla, am na yoo xam ne daf lay def yoo xam ne maanaam nit ñi ci boppam duñu doo ko comprendre. Soit ngay am ay gént yoo xam ne yoo xam ne gént yoo xam ne dafa bizarre, gént yoo xam ne dafa bizarre, yooyu yëpp rab dina la ko faral di def. Kon rab nekk na ci jamono yi ju toll nii, moom moo gën a nekk moom doomu aadama lépp lu koy sonal, maanaam seytaane bokk na ci, seytaane bokk na ci. Ndax tey jii nii seytaane moom ci boppam mooy moom ci boppam léegi yow ci sa wàllum bopp, sa diggante ak borom bi, moom ci boppam dafay dugg ci cadre boobu di la ci gêner lu baree bari bari. Léegi nag rab, nan la nit di war a def pour mu éradiquer ko, maanaam du ko sonal? Leen di jox exemple, ñu bari dañuy wax ne rab kenn du ko faj. Wax naa leen ko ci commencement bi, rab kenn du ko faj. Mag ñi nan lañ doon def?
Dañ daan toll boo ñëwee ñu ne ah, kii rab moo ko jàpp, jinne moo ko jàpp. Ñoom dañuy ñëw fekk ñoom dañoo am xam-xam. Loolu xam-xam moo koy joxe. Yow ñoom ci seen wàllum bopp dañuy ñëw ne ah, diw bàyyil diw. Yaa ngi dégg, diw bàyyil diw. Yow loolu nag moom la ñu daan fajee rab. Mais rab doo ñëw nga naan danga koy déedéet. Ki nga xam ne Yàlla moo ko noonu, Yàlla moo ko mooñaaleeg moom kay, boo ko bëggee tàggaleeg moom danga koy daal di sonal. Kooku déedéet, kooku danga koy daal di sonal. Looloo tax rab certainement képp ku ciy dugg, képp kuy dem ci côté boobu, war nga xam lan mooy rab ba pare. Waaw, war nga koo xam. Mais am naa xam-xam rek, mën naa bind lii, lii dafay faj rab rek, nga ñëw rek di bind di joxe. Non, même sa wàllum bopp, boo sonalu sa bopp mën nga sonal ci say njaboot. Moo tax lu gën a bari li tax ñu bari sonn ci rab, dafay fekk seeni maam ñoom dañ daan def ci côté boobu, fekke ñoom yow boo ko dee def te fekk li mu war, li ci war defoo ko rek, yow yaa ngi sonal génération bi nga xam ne moom mooy ñëw ci ginnaaw. Fa tabarakallah. Kon rab képp koo xam ne nekk na ci milieu boobu rek nga ci war nga xam méthode bi, war nga xam méthode bi. Looloo tax rab nekk na loo xam ne nit ku ne, soit ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàmbat, soit ki nga xam ne moom moo nekk milieu bi di wax ne mën na faj ci côté boobu. Rab kenn du ko faj ndax nekkul feebar, feebar la ñuy faj. Loo xam ne Yàlla moo ko ci, danga koy commandé rek, mu jox ko li nga jox la li nga bëgg, yow it nga jox ko li mu soxla, kenn ku ne dem ci yoonam. Li tax nag rab sonal nit ñi ci jamono yi, ñun ñoo wàcc suñu yoon jëm ci yoonam. Nit nag soo wàccee sa yoon fekk nit ci yoonam, lu la ci fekk yow yaa tooñ sa bopp. Moom la olof di naan, maanaam ku wàcc sa ànd rek nga fekk ku toog ci àndam. Looloo tax rab ñun dañoo wàcc suñu ànd yi jëm ci beneen ànd, fekk ànd ba nit kaa ngi toog foofu, kooku da ngay sonn. Looloo tax rab mu sonal nit ñi ci jamono yi ñu toll nii. Te en même temps rab lu tax muy gën a mën a sonal doomu aadama, il faut nit ki iman mu nekk si moom. Dina première chose, iman il faut mu nekk ci yow, gëm. Soo gëmee rab du la sonal, soo gëmul nag sikki sàkk, sikki sàkk, lépp loo ci am rek rab placé wu na, lépp looy am ci sikki sàkk rek rab placé wu na. Looloo tax da ngay dégg nit souvent, comme exemple nit ki mu naan ah man kat nit ñi dañ maa bañ, yaa ngi sikki sàkk, leeru la ne yow ci sa wàllum bopp nit ñi dañ laa bañ. Kon rab soo commencé sikki sàkk rek rab bi placé wu na. Léegi nag yan condition lay nekk di def ci yow, kooku en général loolu dinañ ko gën a waxtaane bu ngeen ñu toppee ci chaîne yi bi rek, incha allahu rabbi dinañ leeral lépp ci biir, ba ci faj yeeg, ba ci yenn yi, ba ci sarax yeeg et cetera, tout ça là, yooyu yëpp dinañ ci décortiquer incha allahu rabbi. Bu soobee Yàlla rek, incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla bu ngeen ñu toppee ci chaîne bi rek, lépp dinañ leen ko ci leeralal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allahu rabbi. Dañ koy tënk fii rek, ñu wax ne rek ngeen baal ñu, lu ci jub rek ngeen xam ne Yàlla la, lu ci jubadi rek ngeen xam ne matadi doomu aadama la. Incha allahu rabbi lépp lu ñu ci Yàlla may rek dinañ leen ko baaxee ci biir, dinañ ko waxtaanee. Li si des nag ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla, li si des Yàlla na ko Yàlla mottali, defal ñu sutura ak barke ak topp ak dégg, incha allahu rabbi, si kattanam ak mbaaxam.